Ba Boy Niang am ndam ci kaw Balla Gaye.
Waaw, di wax ne di encourager bu baax Balla Gaye, di féliciter Boy Niang, vraiment di ñaan ndam li jikkoo lool, ndax mérite na ko, mérite na ko vraiment. Ndax li ñuy wax rek, ñaari ndam ñooy duggandoo, mais benn mooy génn, te bu génn moom dem na ci Boy Niang. Kon di ko ñaanal bu baax ndam li jikkoo, di encourager Balla Gaye. Xale la, 36 ans, xale la, donc avenir baa ngi ci kanamam, day liggéeyaat rek. Waaw, li nekk ci loxo mun na ko téyewaat bu soobee Yàlla, li ci kanam moo rawul bët.
Combat boobu, li ko perte loo, dafa am lu manqué wala dafa am lu des wala dafa am lu nga xam tamit dañ ko xaw a sàggane?
Waaw, combat boobu nag, wax dëgg Yàlla, manqué wul dara, franchement, très franchement. Waaw, wërsëgu jaam Yàlla waroon ñàkk laa jàpp daal, ndax liggéey bi ñu waroon liggéey yépp, wax dëgg Yàlla, liggéey nañ ko ci côté musculation bi, côté physique bi, ci côté boxe bi. Boxe bi sax daf ci liggéey lu extraordinaire. Ah, bu ko doon répété sax, ñëpp ay kontaan vraiment. Ñi ko doon préparé ASFA, di nuyu waa ASFA yëpp, bataillon sportif yëpp, maa ngi di nuyu bu baax, di si profité di leen nuyu bu baax, di nuyu coach Coly ak coach Gilles, ñoo nekkoon dañuy jàppale ci liggéey bi, ak Lour, benn boxeur bu booy bu baax, wax dëgg Yàlla, leen nuyu bu baax, waa bataillon sportif yëpp, waa ASFA yëpp vraiment. Mais liggéey nañ si liggéey bu extraordinaire, liggéey bu extraordinaire.
Combat bu mel ni digganteem ak ki nga xam te mooy Boy Niang, mu amee si am ci déception bu méttee méttee métti, war a ñëwaat le 30 juillet, war a jël ki nga xam ne mooy Eumeu Sène, ñu bëre troisième fois. Ndax préparation bi pour pare Eumeu Sène du xaw a métti tuuti ak ci lu mu jógee?
Am Balla ñam na défaite, ñam na victoire. Waaw, comme Eumeu Sène ñam na défaite, ñam victoire. Carrière Eumeu Sène, ku ci xool doo découragé. Carrière Eumeu Sène, ku ci xool doo découragé, doo découragé. Waaw, Eumeu Sène rek déjà exemple la ci mbër yi bëgg, mbër yi xaddi na dañuy bàyyi. Eumeu Sène, li mu vécu ci làmb ak li mu ci galéré, maa ngi koy nuyu de passage bu baax. Waaw, di ko ñaanal li si kanamam, Yàlla dafa ko jàmm. Waaye vraiment li mu galéré, mbër du ko galéré. Ku xool ci moom da ngay gën a motivé, da ngay gën a motivé pour di gën a liggéey, teg tànk, xam ne fii ci olof di wax rek, fii ak waaxu ji waaxu si yoon jeexul, waaxu si lu jeex. Waaw, vraiment Balla Gaye xale la, am na avenir baa ngi ci loxoom, làmb ngi ci loxoom ba léegi, day liggéeyaat rek, gën a topp consigne yi rek. Waaw, tegaat fu mu tegoon loxoom. Balla Gaye mooy làmb vraiment, ku bëgg ku bañ la, Balla Gaye mooy làmb.
Am na ko ma ko wax tey de.
Ah waaw, Balla Waaw, mooy làmb, Balla mooy làmb.
Bu mag tey.
Balla bu bëree nga xam ni Sénégal yëpp a yëngatu, ci le veut ou pas. Ñaam de jaam de nanga dogalu borom bi, moom lay mooy biddéewu làmb, moom la fi Yàlla teg. Li ma waxoon rek, làmb moom, wax dëgg Yàlla, bu doon livre la, Balla Gaye mooy dictionnaire bi, mooy dictionnaire bi, waaye mooy dictionnaire bi, papa laa ilaaha maam Thierno, Balla mooy dictionnaire làmb. Waaw, macha Allah, Yàlla ko Yàlla fal cat.
Mais boo taxawee tey di seetlu digganteem ak Eumeu Sène, bëri nañ deux fois, Eumeu Sène am ndam ci kawam, ñu war a jëm pour la troisième fois. Boo taxee di xool, loo jàpp ni Balla moom lay manqué ci digganteem ak Eumeu Sène ba tax saa bu bëree ak moom rek da ci am déception?
Waaw, Balla nag, wax dëgg Yàlla, jàmbaar la. Waxuma pour sama poulain la moo tax, non, je parle pas ça, sportivement laay waxee. Buy gagné day gagné dignement, buy ñàkk day ñàkk dignement. Li ma gën a naw ci moom, pour la mën a sportif la, Balla bu ñàkkee sax si la gën a wane boppam, day wan dignement lay demee, tranquillement. Balla Gaye du yaa mus ngeen gis lu ñàkk ba ñànki, du wax sax. La preuve en est que xool dernier combat bi mu ñàkk contre Boy Niang, ñëw ku ta ku ponk. Waaw, nit bu nekk champion comme Balla Gaye ñëw fekk la, yëkkati la, nga am ñu demee, mu fekk la ba ci plateau bi, félicité la, encouragé la. C'est un champion confirmé, il a confirmé sax. Bi may defee la gën a confirmé champion. Champion, il restera toujours un champion et toujours champion vraiment. Di ko ñaanal jàmm, Yàlla yokk wéram rek.
Pour troisième fois digganteem ak Eumeu Sène, jàpp nga ne bii dina ko réussir wala?
Ah, na koy réussir évidemment, am naa si yaakaar bu baax, am naa si yaakaar bu baax.
Ak ci lu mu jógee nii nii.
Li mu jógee nii bii na koy réussir, incha Allahu rabbi, ndax xam ne li ko manqué dina ko defaraat bu baax sax, incha Allahu rabbi.
Mais li ma jaaxal ba léegi Eumeu mi ngi toog di xaar ci quatre avance Balla Gaye 2 yi, ba léegi Eumeu Sène bëreegu ci, mi ngi toog di xaar, di jàng Balla Gaye 2, di contact, di liggéey.
Oh, mënut a ñàkk loolu, mun na am. Eumeu ponkal la, gaynde la.
Non.
Ñaari gaynde ñooy bëre, kooku mu benn affaire la. Waaw, de xamante nañ, donc xamante nañ, laalante nañ, laalante waat. Buy laalante waatee di nga gis différence, incha Allahu rabbi.
Dama seeti kii di Zallo, di grand, di ndaanaan ci biir làmb, bëree ba bàyyi bëree, macha Allah. Mu ne Eumeu Sène xam na nu muy bëree ak Balla Gaye 2, mais Balla Gaye 2 ba léegi moom mënut a xam nu mu war a bëree ak Eumeu Sène.
Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax Zal. Zal, maa ngi koy nuyu bu baax, ndaanaan la, wax dëgg Yàlla, def na carrière bu extraordinaire. Te li may wax rek, exemple la. Da nga ko nuyu Zallo bu baax, di ko nuyu bu baax, ndax bëri na ba bàyyi bëre, waxul lu ñu koy xeebee, deful lu ñu koy xeebee, doo ko dégg ci dara. Kon loolu rek, ancien lutteurs yu bëri war nañ jàpp exemple ci loolu. Loolu moom lu ma naw la ci moom vraiment. Bu waxee loolu, am na fu mu ko teg, ndax champion la woon, champion la woon. Waaw, bu ko waxee am na fu mu ko teg, am na fu mu ko teg.
Kon daal jàpp nga ne fi mu toll nii, troisième fois bi moom, changement dina am, rupture dina am.
Bu baax, am naa si yaakaar bu baax a baax a baax, am naa si yaakaar bu baax, dina am changement bu bëree bare bëri. Waaw, am naa si yaakaar bu baax.
Noo déggee ñenn ñu ne Balla, est-ce que pare na pour war a bëre 30 avril? Est-ce que jaarewul mu renvoyé combat bi, dem nekkaat ci boppam?
Pourquoi muy renvoyé? Parce que perte na combat. Non, jaru ko, du renvoyé. Balla xam na li mu bëgg. Xale Balla xam na bu baax li nekk ci kanamam.
Ci staff bi, ñenn ñu ne Balla du bërewaat ren, déwén rek lay bëre.
Non, loolu waxu nit ñi la rek. Xam naa ne moom lu war a def xam na ko te dina ko def. Aziz Ndiaye xam na làmb bu baax. Aziz Ndiaye bu ko waxee lii la, am na fu mu ko teg. Waaw, donc lu bëriwaat moom, waxu seen xol ak seen yéen la rek, mais loolu vraiment athlète bi en personne la concerné ak staff bu jege bi, waaw, vraiment.
Depuis mu perte combat am ak Boy Niang ba léegi, ndax yéen a ngi daje di liggéey wala di waajalal wala?
Non, franchement, franchement, loolu amu ci.
Ibe mi ngi noonu, amaat mbégte, kontaan bu baax rek ki ñu doon suivre ci li Sénégal TV. Tey ki ñu amoon invité muy Khadim, di boxeur, yor ki nga xam te mooy Balla Gaye 2 ak ki nga xam mooy Sa Thiès, di leen préparé ci wàllu combat. Dégg nga kàddu yi nga xam te yëkkati na ko ci diggante Reug Reug ak Sa Thiès. Combat la bu nga xam te ne am na fu mu leen toll ñoom, rawatina moom mu koy liggéeyal. Am na combat bi fu nga xam toll na ko fa, fu mu toll ak moom ci liggéey bi ak ni mu fas yéenee préparé diggante ak Reug Reug ak bu ñëwee jour ba li mu war a wane. Kon lépp dégg nga ko ci li nga xam te mooy ci li Sénégal TV. Ba tey tamit dégg nga tamit ci diggante Balla Gaye 2 ak ki nga xam te mooy Eumeu Sène, ni mu fas yéenee préparé ba ak ni mu fas yéenee ñëwaat. Amaan mbégte, kontaan rek ci képp ku ñu doon suivre, di leen wax seen mbégte mooy suñu yitte. Lépp loolu mënti bëgg rek, fu mënti nekk, dañ koy jëlee jox ko ñu ñuy suivre, dañu bàyyi xel di wax au Casamance, ndox bi nga xamante ne bii moo set, sell, wóor, neex, gaaw, moo ñu doon accompagner ci li nga xamante moo ci émission bi. Kon ñu ngi leen jox rendez-vous ci beneen programme, ci beneen ndaanaan, ci li Sénégal TV. Nee naa la ceer la ak IB di wax jàmm ak xéwal.
Puisée au cœur de la Casamance dans une nature sauvage et parfaitement préservée, filtrée naturellement par plusieurs couches de sable fin qui lui confèrent une minéralisation équilibrée et une douceur exceptionnelle, la Casamançaise est une eau minérale naturelle, légère. J'aime qu'elle soit issue de la nature comme un cadeau. La Casamançaise, naturelle comme j'aime. La Casamançaise existe en 10 litres, 5 litres, 1 litre 5 et 60 centilitres. Toutes les infos sur casamançaise.com.